Yaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi di safoo site bii di nga xamante ni mooy Diaw Fara TV, di leen wax ne ay information yu ama am solo lay jàllale. Di leen wax mbokk yi, tey jii si alxames ji li xew, police bii nii nga xamante si ni ñu gën koo ràññee si Pape Bouba Diallo, mi ngi nuyu woon sëriñam Sëriñ Modou Kara, sukkal ko, ñu daal di koy dàq nag. Police bii nii nag lu bëree bëri naqarlu ko ñi nga xamante si ñooy si yoonu murit, ku si mel ne Sëriñ Mahfous Mbacke mu Sëriñ Mun Maxtar jox na ko lii nga xamante si moo di ab terrain sa Daaru Muxti. Sëriñ Daam Mbacke Ibnu Sëriñ Murtada jox na ko lii nga xamante si moo di ab terrain sa Touba. Murit yi nag am nañu si dajale lu toll si 10 million si suñu koppar jox ko kii nga xamante si ni mooy Pape Bouba Diallo. Kii nga xamante si nii nag moo di Bougane Gueye nee na jël na ko nag salaire lu toll ne liñ ko daan fay dina ko fay muy liggéey si moom ka lu toll diiru 3 mois yoo xamante si ni dinañ ko fay ka du liggéey. Ñu baree bari naqarlu ko nag si yoonu murit bi. Jàngeen jëf mbokk yi, loolu moo fi amoon fii nii tey si site bii di Diaw Fara TV. Di leen wax ne site la boo xamante si ni site la bu ama am solo. Li leen wax ne ngeen abonné aussi ay vidéo information yu ama am solo.